Imam, nga baal ma, parce que bee passé ñaari bis lañ doon jël minicar, mais nit ñi ñëwul indi seen cotisation, moo tax ñu mujj jël benn, mais ñaar laa jëloon wax ak ñoom ba nga d'accord ci kàddu. Mais bu ñu xoolee di finaliser, ñu ci ëpp dañu waxoon dañuy dem, après dañoo désister. On est obligé ñu bàyyi benn bis bi jël benn bi, mais ñaar moo waroon dem. Mais non, parce que dañ ko nit ñi yëpp nombre yi ñu waroon jël, ñi ñaari waroon jël, dañoo mujj wàññi, parce que normalement banc traversé yi waru woon tegu, mais on est obligé teg ko. Mais bu fekkoon ni ñëpp ñëw nañ wax li ñu waxoon, kon du am problème. Mais incha Allah nañ ñaan Yàlla bii au lieu ñuy jël ay ñaari minicar, nañ jël bis. Waaw, nañ ñaan rek mu mat. Ngeen bal ma àq tuuti, imam. Waaw, ngeen bal ma àq parce que dama bëgg a yëkkati tuuti kàddu rek, ma jégalu di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq. Képp ku ma mas a tooñ nag ma jégal, parce que Daaray Fadjtal man maa war a baalu ñëpp, parce que man maay tooñ guddeeg bëccëg. Lu baax rek yéen la, lu jagadi rek man la. Damay tuub di raam di jégalu. Bu doon sama sago, ku nekk dinaa ñëw ba sa kër si fête bi, jox la samay ñaari loxo baalu àq. Te wax dëgg Yàlla aw ma seen fay. Bi ñuy def journée prière bi, dafa fekk voyage bi boo bett bu jàmp bett ma, moo tax teewu ma. Mais ni ngeen taxawee, li ngeen liggéey lépp, wax dëgg Yàlla ran nañ ma compte. Dama leen di ñaanal Yàlla, taxawaay bi rafet na, yal nañ ko yàgg di def. Te lépp lu ñu jaamu suñu borom bi si weeru koor bi, yal na ko Yàlla nangu, Yàlla jégal ñu, lafal ñu cet, musal ñu si ay pexeem noonu. Te lépp lu ñu namm si daara ji, yal na ñu ko Yàlla defal. Te wax dëgg Yàlla ni ngeen taxawee, nekkuma fi, mais mel na ni maa ngi fi, parce que ñi fi nekk mat nañ sëkk. Moo tax souvent ma naan ku si nekk na nga jàpp ne yaay président Daaray Fadjtal. Man mi doy di mii ngeen jël ma teg mi si kanam, te juma ñaari salaamaaleykum, damay sant ba ma Yàlla boolee ak leen. Yéen a tax liggéey bi yomb, yéen bi oyof, parce que bu ma fi nekkul yéen a ngi koy doxal, te man maay seen Baay Faal. Ku ma su ma sa offensé rek, maa ngi tuub di jégalu. Wax dëgg Yàlla du lenn nag, xër rek ak bëgg lépp baax. Maa ngi baalu ñëpp ak, di baalu ñëpp ak, di baalu ñëpp ak, te kenn amul ma fi ak, man rek may amel ak nag, ndax bëgg mu baax rek moo tax may wax. Bon, pour ñu xamul Sadio Diallo, Sadio Diallo mooy ki nga xam ni xéewal yii di ñëw nii si daara ji chaque alxamis moom moo koy indi, te ay at mi ngi koy def, te ma nga Saint-Louis. Te lii ñuy dem nii alal bu bari la si def ngir waa Daaray Fadjtal. Dafa dem ba waa koñ bi ni ko buggoo yow rek buggoo lu baax, dañuy participer. Ne daaw jëg may na fa sëy, loolu sag la su ñun, te ñëpp ñaanoon sëy boobu yal na am barke ba am fa ay njaboot. Te wax dëgg Yàlla keroog ñun ñëpp suñu xol dafa sedd, kilifa koñ bi yëpp, notable bi, chef de quartier ak ñëpp génn. Kon donc bii nu ko imaam waxee, nañu góorgóorlu, ñu def ko pas-pas, ñu fexe pour dem. Mooy mottali tuuti su li imaam wax si mbooloo mi. Xëy na travaux yi moo xaw a yéex, mais incha Allah léegi mu tàmbali, parce que kilifa yi des jël nañ seen décision, woo nañ ma ba wax la ñuy wax pour jàkk ji. Léegi léegi ñu defar ko incha Allah, parce que am nañ entrepreneur, am nañ lépp, ñu ngi si en bonne voie. Waaw, lépp incha Allah. Waaw, nañ ñaan Yàlla rek ñu commencé ko si jàmm, eggale ko si jàmm. Bon, di wax rek ni sama xol sedd na si ñëpp, wax dëgg Yàlla. Yàlla mu am fay, yal na leen Yàlla fay, parce que kenn amul seen fay. Te li imaam wax ni mbooloo mi ni muy néew néew, dama masoo toog, góor gi Babacar Mbaye woo ma, ñu ma fukk nit yi dëggu moo gën téeméeri nit yi dëgguwul. Serigne Cheikh toog ba benn bis ñuy waxtaan fii, mu waxaat ma lu mel noonu, mënuma fii la de, kenn du tee dem daara ji. Kon boog ñuy sant Yàlla ñun ñi nga xam ne bokk nañ ci daara ji di ñëw di passé suñu temps fii. Waaw, di baaluwaat àq rek, wax dëgg Yàlla xol bi sedd na. Waaw, baal naa ñëpp, wax dëgg Yàlla, jërë ngeen jëf. Léegi Oustaz Ndour, mën nga dem tableau nga jàngale.
Kan man?
Waaw.
Ne waajalu ma ko, dama ko préparé. Bel beneen yoon ma waajal ko. Wallaay.